Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagalaat ci seen émission spéciale bii di yóbbalu aj ak tabaski. Ñu ciy ànd ak al allaama al oustaz Hady Niass, mu leen ci indi ay leeral ci lépp loo xam ne rek soxal na leen ci wàllu tabaski, waaye itam ci wàllu ajuk Màkka. Bu ko defee rek, oustaz Hady, ginnaaw waxtaan yu am solo yu weesu yi nga xam ne leeral nga ko mbokk yi, moo xam la ci aju ci wàllu atteb aj, ndax farata la wala lan, nga wax ne farata la, ndax njariñal aj itam mu bari lool nga waxoon ko, ponki aj itam nga waxoon ko. Ñu ñëw rek tey, oustaz Hady, bëgg nga indil mbokk yi ab leeral ci xeetu aj yi, ndax problème bu bari looy gis ujaaj yi di jànkoonteeg moom la, ne dafa dégg ne aj ay façon la, ban aj moo gën. Léeg-léeg ñu laaj la ban moo gën wala ban laay jël wala ban nga may conseiller. Ñu aajowoo nag balaa ñuy jóge fii ci Ndakaaru ñu xam exactement ñaata xeetu aji am ak ndax dafa am bu gën ak bu ñu gën.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al aimma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi alqiyama. Al Oustaz Xasan, maa ngi lay nuyu, di jaaree ci yow di nuyu mbokki jullit yëpp fu ñu mun di nekk ci juróomi continent yi ci àdduna bi. Nuyoo leen nuyoo bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Pour yegg si ci tomb bi, al Oustaz Xasan, démb rek ci waxtu yi maa ngi la doon wax xarmal, waxtu wiñ koy def ci ñetti weer yi ci wor yi diggi tabaski, foofu mooy miiqaam jamonoom. Waxoon naa la tamit ci fiñ koy defee, rawatina ñun ñi di ay sénégalais di ñëwee Madinatul Munawwara ca buntam booba, suñu armaluwaay mooy abaarul Ali, ñi koy tuddee Dul Xulayfa. Ñeneen ña ca des nag, kenn ku ci nekk buntu boo duggee rek foofa mooy sa armaluwaay, moo xam Najdu la, moo xam saatu irqin, moo xam yalam-lam ak yeneen ya ca tegu ci xarmal yooyu. Waaye lu ca mën a am, suñ miiqa bi di Dul Xulayfa moo gën a sori Makka ci mbooleem miiqaat yi. Waxoon naa la ko. Mu mel ni nag aj boo koy seet, al Oustaz Xasan, pour bala maa yegsi ci ponk yi, dafa mel ni ab néew boo xam ne yaa defal sa bopp lépp, au lieu que ñi nga bàyyi gannaaw defal la waajtaayu néew. Xam nga néew boo gis bu génnee àdduna, ñaareel dana aajowoo ñu ko sang, dana aajowoo ñu ko solal yére, dana aajowoo tamit ñu ko seedee, dana aajowoo ñu ko jullee, dana aajowoo ñu ko denc, dana aajowoo sax ñu ko dëjal. Lii lépp nag xaaj bi moo ko defal boppam. Moom moo sang boppam ci miiqa boobu ma wax la.
Mooy armal ba.
Muy xarmal ba. Bi moo tax ni ñuy sangoo armal, di ko sangoo jumaa, di ko sangoo janaba, moom ni ñuy sangoo néew rek ñoo yem kepp. Atte ya rek ñooy wuutee.
Yéene ba.
Waaye ak yéene bi moo atte bu ne yéene bi moo la ca yóbbu, waaye nag defin bi moom benn rek la. Moo tax kon jamono ji nga xam ne yaa ngay sangu sangum armal, yow xaaj bi war nga cee fàttaliku ne man de bu ma génnee àdduna bañ may sang. Tey de maay néew bu sang sama bopp. Bi nga sangoo ba pare tamit, al Oustaz Xasan, yow moomu yaa sang sa bopp, ndax bu ñu la sangee dañuy wut ay yére yu weex, ñaareel moom lañ taamu.
Ñaari morso yu weex.
Muuree la ko. Moo tax gis nga yére yooyu nga doon ajee, boo génnee àdduna sax mën nañ la ko muuree, suulaaleel la ko. Nit ki mën naa dem ba aji sax jël ne su ma génnee àdduna dénkaane naa sama armal yi nañ ma ko sàngee. Moo tax kon ba ngay jënd armal, jàllal bi ko sangu ba pare, nang ci fàttaliku ne ni may lëkkaayoo sama ñaari morso yi, bii ma woddoo ko, bii ma teraxlaayoo ko, man de maa ngi sàng sama bopp te fekk maa ngi dund. Loolu boo koy bàyyi xel rek, image boobu nekk ci sa kanam, sa aj gi da nga ko gën a rafetal, da nga ko gën a sellal ci bañ a dugal ci ñett yi Yàlla waxoon ñi génnee ko ca doo ko ca dugal. Fa man farada fihinna al hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Waaye tamit gannaaw bi nga sàngee sa bopp ba pare, yaa jullee sa bopp. Ñaareel xam nga nit ki buñ ko sangee ba pare sàng ko dañ koy jullee.
Waaye yow nag danga ne bàyyil ma jullee sama bopp ci ñaari rakkaat ak moom laay def, mu remplacer ñeenti kàbbaar ya. Gis nga ñaari saar yi nga xam ne ñooy saar yi gën a tegtale wéetaay ak Yàlla ci alquran, moom nga jàng, mooy suratul kaafiruna ak suratul ixlaas. Ba nga sëlmalee rek nag nga wax ne ah man nag maa ngi dellu ki sama borom. Loolu moo tax mi ngi mel ni yaa ngi dellu sa borom, moo tax yaa ngi dëgmal néegam bu tedd bu màgg booba di kaabatal musharrafa. Ba nga fa bàyyee ko def yooyu yëpp nag, yaa ngi dëggalee sa bopp ca Arafa. Bis boobu mooy sa bisab dëj bi. Ci nga Arafa buñ ca yeggee kenn du jënd dara, lépp dañ koy maye. Da kenn du fa dem, ñi ñam yëpp la ñuy joxe ak fruits yaak ndox maak yëpp. Te gis nga dëj dafay takkook jàng alquran ak ñaan ak toroxlu. Moo tax mbooloo ma bëri lool, moo tax foofa ngay nekk. Mais Xasan nag yaa ngay suulee sa bopp ca Minan. Gis nga fan yooyu ñu def Minan, mat la yooyu nga xam ne day tolloog sa tëdduwaay, nga xam ne boo xalangoo rek daanu, benn côté rek ngay mën a tëddee. Côté boobu ngay tëddee ndeysaan dafay niroog sa bàmmeel bi nga tolloog li lay gasal, nga xam ne du wuteeg sa jëmm ji, dañuy tolloo
kepp. Xam ne boo poussé tuuti rek yaa ngi ci yëfu
yaa ngi ci biti, mu ngoog ñoo yem kepp. Moo tax gis nga tamit ñetti fan yi bàmmeel ya mooy ñetti fan yi Minan ya rek ñooy mooy yooyu nga fay am. Moo tax yëg image yi bu fekkee yaa ngi koy bàyyi xel ci sa kanam ci aj gi, dana tax nga gën a bàyyi xel aj gi lool ci ixlaas bi, dana tax tamit nga gën koo bàyyi xel lool ci rafetal ko. Moo xam ku mu ci ñetti aj yi ma bëgg a attaqué nga war cee dugg.
Te sax oustaz Adi doguma la, waaye kii jaar foofu ba pare warul dellu nag yenn jikko yi di des ci moom.
Waaw.
War na nekk koo xam ne dootul yéeneeti nit lu mu yéenewul boppam. Warul nekk koo xam ne du jubóog boroomam ci defal ak bàyyil. Warul nekk koo xam ne itam day sàggane li nga xam ne Yàlla waral na ko ci kawam.
Waaw, Xasan dafa war a jàppee Dafa war a bu demee ba ñib si dafa war a jàppee boppam néew bu dekki te yowmal xiyaam jotagul.
ba ñëw daal.
Su boobaa nag Waaw, su boobaa nag da ngay wax ne li ma rëccoon yëpp dama ko war a profité dabaatal ko.
góorgóorlu.
Li passé woon lépp te muy lu ñaaw, Yàlla dimbal na ma tuubee naa ko ca place bi gën a tedd ci fi ñu war a tuubee. Dootuma ca dellooti mukk li ci sama dund gi. Loolu boo ko jàppee sa bopp rek dafay nekk lu oyof nag. Loolu tamit boo ko jàppee sa bopp, boo duggee ci kenn ci ñetti xeetu aj yi rek dafay oyof. Ñetti xeeti aj yi bi ci njëkk mooy ifraat. Moom nag la imaamu Malik mazhabam bi ñoom dañoo tànn ne ifraat moo gën. Ñoom dañu jàpp ne ifraat moom la sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defoon ci ajam ga di xajjatul widaa googa nga xam ne moom la defoon. Moom tamit imaamu Malik dafa ne maanaam xaju ifraat moo gën, ndax mooy koo xam ne dafa mat rek te amul dara luñ ko jangee. Mu ne ñeneen ñaar ya ca des yëpp pour aj ga mën a mat foog ñu jangee ko dara. Benn nga jangee ko reen di gàtt ci diggante gëléem ak mbaa nag mbaa xar mbaa bëy, bu yooyu yëpp ñàkkee nga jangee ko xoor 10 fan, 3 fan ya ca ba ngay nekk Makka, 7 fan ya ba mu ñibbee, muy tilka asharatun kaamila. Waaye nag ifraat rek ngay fekk nga mën koo xaj te moom doo def dara. Mu ne tamit moo gën ndax moom rek a tudd aj, aj rek la, umra jiituwut ko, umra topput ko, moom kenn rek la, ngaa xaj rek. Loolu tax moo tax kon loolu mooy ifraat, mooy wéetal gi. Ñun Sénégal nag ñoom miin moom ne man de damay boole aj ak umra, ndax maanaam aj naa ba pare mais damaa bëgg a dem umra jihaad. Baax na ba tey, waaye bokkatul ca liggéey ba ba ifraat ba jeexee rek ci la aj ga jeex. Yow laneen la, umra googa laneen la.
Mu mel nga sëlmal farata ba pare naafila.
Damaa bëgg a naafila waat kese. Kon loolu la. Kon moom la imaamu Malik jàpp ne moo gën ci xeeti aj yi. Moom la jàpp ne moom la sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defoon. Moom nag mooy boo koy armal gannaaw bi nga jullee sa ñaari rakkaa yi, da ngay wax ne yéene naa aj rek, maanaam man ahramtu bil hajj, xarmal naa ci aj kese, aj rek ngay tudd, doo ci dool dara. Nawaytul xajja.
Baatu ifraat bi loolu lay
moom lu lay tekki mooy man yéene naa aj rek. Su boobaa nag boo ko ajee comme donte Sénégal nga bàyyee ko, doo rey dara, doo den dara. Kon kooku même bu gënut moo gën ci ki poosam vide, ndax bu sa poos bi vide la ñu am ci réal ngi delloo la ko bëriwul, te bëgg ngaa jënd sérité, boo bëggee jënd xar da ngay jeexal.
Nga def ko ay kurus.
Kon nga waaw mu nga kon su boobaa la nga naroon a jëndee xar, soo yeboo nga def ko ay kurus ak ay kaala. Kon yow même bu gënut moo gën ci yow, yow mi nga xam ne sa poos bi vide na. Kon loolu mooy ifraat. Bu ñaareel bi Xasan mooy tamattu. Tamattu moom dañ mooy tekki ci baat bi ci olof noflaayu, ndax mbooleem ñetti xeeti aj yi moo ci gën a yomb, ndax mooy li gën a néew looy takkook saxarmal gi. Ndax moo tax moom boo koy yéene da ngay wax ne Maanaam ahramtu bil umrati, man xarmal naa ci umra. Umra rek ngay tudd, bu fa tudd xaj de, tuddal umra kese, moom nga xarmal. Su ko defee moom nag, gannaaw bi nga jullee si ñaar rakkaa yi ba pare, wala ci gannaaw ak farata, ci ngay tàbbali yéene umra moom kenn kese. Yow nag wax nga umra bi, yéene nga ko, yaa ngay labay kaw ca kaar ya, ñëw nga ci kaaba gi, bàyyi nga ko, wër nga kaaba gi juróom-ñaari yoon, def nga ñaari rakkaa ci maqaamu Ibrahim, dem nga timit dox Safa ak Marwa. Demal ñi wàññi sa kawar, bul watu nel, ndax da nga cee war a tofal aj, ndax bu aj gii ñëw fekk nga dese dara ci kawar. Kon foofu li ñu gën mooy nga duufu, li ñu tuddee taqsiir, nga dem ñu wàññi sa kawar tuuti ci gaa yooyu nga xam ne ñu ngi yore seen siso yi taxaw ca Marwa. Boo ñëwee rek ñu ne la dañ lay wat foofu, wàññi la. Yow sa umra jeex na. Yow ci même bis bi nga armal, man ngaa dem nga yewee ko, summi sa armal ya, sol sa yëree Sénégal yi, commencé tuure parfum yi ak yeneen, kenn tereetul la dara ci lu aajowoo ci wàllu xarmal. Xam nga kooku moo gën a yomb. Kooku même su fekkee gënut, moo gën ci koo xam ne dafay liggéey, dafay liggéey. Xam nga tey yaa ngi nii di aji, boo nekk journaliste, di aajowoo di monta, di caméra, di aajowoo di monter, wala yow yaa ngi nii di aj, da nga am ñoo xam ne da nga leen a dimbale, da nga missionnaire nga, da nga leen war a dimbale ci seen liggéey. Même bu tamatoo gënut, te am na ñu wax ne moom moo gën, ndax ñu mel ne ñoom Sayyidatuna Aïcha moom lañ defoon. Yonent bi tamit digaloon na ko ay saxaabaam ñi def ko. Kon kooku sunnatul goo xam ne taqriir la, def nañ ko, yonent bi saxal leen ci, digal leen ko tamit ñi def ko. Woo mën nga ko jël dugal ko tamit sunnatul qawliya. Bee boo ko defoon muy sunnatul fi'liya, bii mën ko def muy sunnatul qawliya, ndax yonent bi moo leen def leen yéen tamattu. Te dañuy wax ne sunnatul fi'liya moo ëpp doole bu ñaareel bi nag, door caa tegu muy sunnatul qawliya. Léegi nag ñu ne tamattu kon ñu jàpp ne moo gën. Dama ne même bu gënut, yow mi nekk missionnaire nga def tamattu moo gën ci yow, al Oustaz Assane. Moom tamit mooy gën ci yow sax, yow mi nga xam ne da ngaa ñëw aj si, mais dafa am yeneen looy doxaale. Ab commerçant nga, ba nga jënd ay bagage, ba nga dugg ci ay faslante ay relation, ba nga dem, bëgg nga dem ci yeneen dëkk yi, fu mel ni Taïf, bëgg nga dem ci yeneen ak yeneen yu mel noonu. Su boobaa yenn déplacement yooyu nga def tamattu moom moo gën a oyof ci yow, ak donte la cay dàq yëpp ci yenn borom xam-xam yooyu yañ cay saxal yëpp mi ngi ci. Léegi boobu moom da nga ne dama armal rek, al Oustaz Assane, ci umra kese. Bi nga umra, sa umra gi mi ngi jeexee ci gannaaw bi nga wëree kaaba gi, julli ñaar rakkaa ci maqaamu Ibrahim, dox Safa ak Marwa, ñi wat say kawar, sa umra jeex na, demal nga sangu, sol sa yére Sénégal yi. Boo xaaree bañ la tay la bisab juróom-ñetteel bi, ñu koy tuddee yow mu tarwiya. Bis boobu nag ci ngay armalaat, mais mën ngaa armalee ci sa hôtel rek, jarul génn dëkk ba. Foofa nga nekk rek mën nga faa armal, dugg sangu, summi sa yére Sénégal yi, jëlaat sa armal gi nga armaloo woon ci sa umra googu sax mën nga koo jëlaat, bii nga woddoo ko, bii nga làmbaayoo ko, commencé waat wax la bayka wu ànd ak xujaaj ya ngeen jëm Minan. Soo fa demee Minan nag fanaan, bu bër setee nga dem Arafa, di juróom-ñeenteel bi, bër set di fukkeel bi di Musdalifa. Bu bër set kon nga gannaaw bi nga bàyyi ko Musdalifa, bër set di yowmu naxri, ci ngay sànni sa jamratul aqaba, ànd ak xujaaj ya nga dem Makkatal Mukarrama defi sa tawaaful ifaada. Su boobaa nag comme yow yaa defoon tamattu, da nga dem nga doxi xat sa, nga doxi Safa ak Marwa. Sa doxi Safa Marwa bale umra la woon, sa doxi Safa ak Marwa bu ñaareel bii mooy aj gi. Moo tax yow nag yaa gënoon a neex la fële, mais fii yaay gën a xaw a métti le tuuti nag, ndax gaa yi def ifraat kenn du doxaat Safa ak Marwa.
Demoon nañ ko ba pare.
Defoon nañ ko pare. Ñi def xiraan tamit maa ngi ciy ñëw, duñ doxaat Safa ak Marwa, mais yow foog nga def dox Safa ak Marwa. Bu paree nag nga door a dem ñu wàññi sa nga kawar wala nga watu, door a dem sa hôtel sangu, sol sa yére Sénégal yi, dem fanaani Minan. La ca des nag yaa gaa yi yéen a ko bokkale. Mu des nag benn aj gi ci tegu mooy xiraan. Xiraan moom benn xeer ci nga rey ñaari pitax. Sa benn lëkkaay gi da nga cee umra aj ci. Waaye moom nag boo koy def da ngay wax ne yow Yàlla wuy si naa la ci umra ak ci aj. Umra ngay njëkk a wax, door caa tofal aj.
Ca yéene ba nga koy tàmbalee.
Ci yéene ji, waaw.
Abaru Ali.
Mu ngoog foofa nag nga koy yéene ne yéene naa def umra ak aj. Léegi nag yaa yéen ñëppay bokk lu ngeen def. Boo seetee ñett ñi, al Oustaz Assane, li leen di séparé benn place rek lañ amee, lañ leen mën a séparé, mooy dox Safa ak Marwa bi. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk nuñ xarmalee, ñoo ko niroole. Ñoom ñëpp ñoo bokk def tawaaful qudum bi. Ñoom ñëpp ñoo bokk def ñaar rakkaa ci maanaam maqaamu Ibrahim. Boo ko seetee ñoom ñëpp tamit ñoo bokk dem Minan ca bisab juróom-ñetteel ba. Ñoom ñëpp ñoo bokk taxaw Arafa. Ñoom ñëpp ñoo bokk bàyyeekoo fa ñëw Musdalifa. Ñoom ñëpp ñoo bokk julli fa timis ak gexe. Ñoom ñëpp ñoo bokk for xeer ya sànni jamratul aqaba. Ñoom ñëpp ñoo bokk def tamit tawaaful ifaada bi ci bisab tabaski ba.
Fu ñu amee séparation ñoom mooy ca saayu bayna safa wal marwa ci bisab tabaski bi. Moom mi def tamattu moom kenn rek a koy def, waaye ki def xiraan ak ki def ifraat ñoom duñ bokk ca ñaar ya foofa. Kon li ci des yëpp ñoo ko niroole, waaye amul fenn foo xam ne mën nga leen a wuutale ci lenn. Am xataa ñi ñuy armale te mënoo ñëw ci niñ armalee nga ne kii non tamattu la def, du gisoo armalam gi ni mu mel, gisoo ni mu armalee, wala nga ne kii de xiraan la def, gisoo armalam gi ni mu mel, wala kii ifraat la def. Ñoom ñëpp ñoo bokk tamit nu ñuy armalee ca melokaan wax, bokk melokaan wu ñu wëree kaaba geek yeneen jaamu Yàlla yi ci des yëpp. Fenn rek moo am farqu ci seen diggante, mooy dox Safa ak Marwa ci bisab tabaski bi. Kooku ñu def tamattu rek ñoo koy def. Kon lii xasan dëgg-dëgg benn lañ. Borom xam-xam yi nag dañoo jàpp ne nekk fi ne ifraat a gën njuumte la, nekk fi ne tamattu gën njuumte la, nekk fi ne xiraan a gën njuumte la. Ñoom ñëpp a gën. Kenn ku ci nekk daal ba gën ci yow rek mooy bi gën kese. Noonu lañ gisee. Ndax boo demee cay mazhab Abu Hanifa, imam Ahmad, ñoom dañ ne xiraan a gën ndax moom la yonent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Maalik ne ifraat a gën, moom la yonent bi defoon. Ñeneen na ngeen ne tamattu moo gën ndax moom la digaloon soxna yi ak yenn ki saxaaba yi ñu def ko. Kon yëpp a gën.
yëpp
Benn bu nekk daal ba gën ci yow rek, boobu mooy bi gën, al Oustaz Hasan.
Jërëjëf Oustaz Adi, muy leeral yu am solo. Xeetu aj yi nga ñu doon waxtaanal, muy ñetti xeetu aj moo am. Waaye sénégalais bi nag li gën ci moom mooy balaa muy dem mu xam ban la tànn fii ci Sénégal, mu tànn ko te kenn bañ ko caa génnee. Nga xam ne ci boobu rek lay gën a jàng di xool nan lañ koy defee, ndax boo demee ba fële ñu perturbé waat la, nga demaat ci leneen, loolu mën na la sonal ci noo koy jàngaatee. Waaye boo tànnoon benn rek nga jàng ko, xam ni ñu koy defee, xam la lan moo ko wutale ak yeneen yi, dina am solo. Jërëjëf Oustaz Adi, ñu sant la bu baax a baax, jox la beneen dox daje ci émission spéciale bii di waajal Tabaski ak ajuk màkk. Walfadjri jagleel leen ko ci jamono yi ñu toll. Ñu sant gërëm équipe technique bi, Saliou Bey ak ñi mu àndal, Pape Modou ak Pierre ak Mballo. Ñu sant leen baax a baax, gërëm leen, jox leen beneen dox daje ci seen émission bii di yóbbalu aj màkk ak Tabaski fii ci Walfadjri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.